Tapha Kandji ngi moo tuddee Kandji keroog doom, ngénte lu neex a neex a neex. Waaye ku ne Tapha Kandji ne Boy Niang. Tapha Kandji, lu naa la.
Waaw buur, ñu ngi lay fay bu baax.
Ana bébé beeg yaayu bébé?
Ñoo ngi ci jàmm, ñoo ngi ci jàmm bu baax.
D'abord di la ndokkeel ci li nga defal samat, muy vraiment jëf joo xam ni làmb làmb ñëpp a ko rafetlu. Ah, di ko ñaanal xale bi, Yàlla ko Yàlla def magum lislaam, sàmm ko, sàmm ndeyam. Dama ñu jëm ci bés sa waa ji ca pàccoli bi, ñu ci bari dañ jàpp ni que keroog première attaque am d'accord ci may communication bi ma abordé ak Balla Gaye 2. Est-ce que avis boobu nga?
Waaw, avant tout maa ngi lay nuyu yow tamit, vraiment di la remercier ci ndokkale bi, ndokkale sa bopp yow tamit, di ñaan loo ma ñaanal Yàlla nañu ko bokk. Waaw, loolu lamb la rek. Xam nga lamb moom, kenn ku ci nekk ak sa gis-gis. Xam nga amateur yi, kenn ku ci nekk ak sa jugement. Mbër mi tamit ak jugement am ak appréciation am. Peut-être Boy Niang jour boobu il a jugé nécessaire que ne face to face bi dafa war a ñëw wax.
Jugé nécessaire mais dañ koo conseillé.
Non, il a jugé nécessaire. Boy Niang, lamb ji amul kenn, amul dara luñ ko ciy conseillé buur. Dañ koy bàyyi muy dem ak xelam rek. Moom lu dal xelam rek mu def ko. Peut-être loolu moo dal xelam ke rek moo tax mu def ko.
Rek Balla Gaye de du pression.
Xam nga pression, ñaari pression ñoo am. Na pression boo xamante ni day négatif, am boo xamante ni dafa positif. Balla Gaye numéro 2, c'est un très grand champion, mais Boy Niang aussi xale la, waaye bi mu duggee ci làmb ji yàggul, mais am na loo xamante ni moom tamit jot na ko def ci làmb, te vraiment bëri na ay tàkkusaan nag ci làmb. Donc bëri Balla Gaye numéro 2 mënu ko def pression, mënu ko indil pression.
Mais bés bi dafa teel a diis ci diggante Pikine ak Guédiawaye, c'est normal.
Waaw, di mel na xam nga Pikine moo jur Guédiawaye ba pare. Xam nga làmb, ku ci yàgg rek, maanaam ku la man fekk la ci, te mbër mu mag moo gis mbër mu ndaw moo koy folli. Làmb diggante Balla Gaye ak Boy Niang, loolu mënul sedd.
Est-ce que Boy Balla Gaye de Tapha dina accepter humiliation boobu? Boy Niang duma rakkam barki Dembo Ndiaye bëgg ko ci tegaat, ça sera pas facile.
Ce sera pas facile, mais bu bañee tamit dañ ko koy forcer de.
Nga ne?
Bu bañee laa, même bu bañee wala bu bëggee bañ tamit dañ ko koy forcer, incha Allah.
Tapha cukuli ngay ndajal de.
Waaw, ndaanaan la de, wax dëgg Yàlla, ku am mérite la ci làmb, vu son parcours ak lim def lépp. Waaye ndaanaan bu defee rek ndaanaan na koy faj.
Gars yi dañu gis que Boy Niang def na deux sorties ci poids lourd yi, échec, te ñi mu doon bëreel ñooñu ñëpp, Balla Gaye 2 ak ñooñu, y a une très grande différence. Ñenn ñi dem na Boy Niang li mu gënoon a mane léegi moom la commencé télé, mooy dafa mane woon punkal, léegi punkal la commencé télé.
Waaw, non, c'est xam nga làmb bis bu nekk ak tàkkusaanam, combat bu nekk ak ay réalité am. Dégg nga Boy Niang moom acteur principal bi mu ne ku ko jugé ci ñaari combat yooyu mën ngaa juum. Peut-être moom il a ses propres raisons moo tax mu wax loolu, parce que def na autocritique bi, am na lu mu jàngee ci ñaari combat yi nga xamante ni moom la weesu. Am na lu mu ci jàngee, parce que nit loo weesu rek war nga ci mën a jàng daal, jël ci ay leçons pour en cas la. Boy Niang def na loolu.
Lac de Guiers 2 nee na bëreetu Balla Gaye 2, est-ce que Boy Niang mën na ko téye?
Dafa poser la question est-ce que, waaw, dafa wax est-ce que. Léegi baal ma jox leen rendez-vous le 1er janvier, incha Allah.
Combat bu xaalisu mystique dëgg di génn.
Ah.
Combat bu ngeen def ci mystique lu bari la.
Non, du lamb ay mystique ak yooyu, du lamb mystique.
Doon a jëm mystique.
Yàlla xam na ne du lamb mystique. Xam nga lamb lan la? Lamb entraîné ba ne ñàpp ba feere ñëw taxaw.
Mais certitude bi Boy Niang am ci moom, gëm ko ne day def ci Balla Gaye force.
Mais c'est normal yow tamit nag. Boy Niang champion la, Boy Niang champion la, champion la, baayam champion la, yaay champion ñoo ko wër. Buur Boy Niang bu demee ba léegi di am arrière passé ci ndax mën na daan Balla Gaye ou pas, gars yi duñu ànd ak moom, dañ koy bàyyi moom kese mu ñëw. Certitude ba barki Sëñ Bamba, combat boobu dañ ko fonk de, bilaay walaay taalaay, dañ ko fonk de, te jëluñ avance Balla Gaye pour daanu. Tout sauf ça, tout sauf ça. Ku jël sa avance da laa bëgg a daan.